Moom xibaaratun aw waxin la wala aw firiwiin la xan kaw nil xab di walis nekkuk jaam ba xaalisan di aji sell lillaahi ñeel Yàlla, lillaahi ñeel Yàlla, fi xarakaat yi ci ay yëngatoom, wa sakanaat yi ak ay dalam, wa xaqaidihi ak ay pas-pasam, wa aqwaalihi ak ay waxam, wa afaalihi ak ay jëfam, wa axwaalihi ak ay mbiram, kulliha mboole seen, zahiran ci bitti, wa baatinan ak ci biir. Nee na li nga xam ne moom la sëñ bi doon woo donga ya bëgg leen caa yóbbu mooy dëgg-dëggi sellal, nga xam ne jaam bi day mujj léppam di Yàlla, nga xam ne ay yëngatoom, ay dalam, ay pas-pasam, ay waxam, ay jëfam, ay mbiram, lépp rek day wëlbatiku biir ak bitti, lépp di Yàlla, dara du ci génn Yàlla ci genn wet, ci na ko Yàlla bëggee itam lay mel. Loolu nag mooy àgg ci Yàlla, ndax Yàlla dëkk boo xam ne ngay dem ba dugg ci ne agsi naa ci dëkk bi. Kon gaa yi xam Yàlla, seen xam nga lam leen jariñ mooy rek sellal gu mel nii. Sellal gu mel noonu nag nee na tarbiya gii nga xam ne moom leen sëñ bi di woo jëmee ci moo koy maye. Kon loola mooy tontu li. Moo tax wala yaxsulu te du am haza lii xaaliban ci la gën a bari bi mujarradi tadrisi ci lu ñu rafleeli ak jàngale. Loolu mooy pirim mi dëgg-dëgg, waaye njàngalem kese rek lañ jublu. Soo déggee lu ñu rafleel nangam mooy loolay kese rek. Id ngir al mudarrisu aji jàngale ja daalun aji tegtale la, mufhimun kuy aji xamle faqat dong, man na it mufahimun. Su ko defee nag fal munazalatu bëre ba wala jànkoonte ga bax de zalik ci gannaaw loolee xalal mutaxallimi war na aji xam lu ja, xadd yarshudu amaana mu jub, wa xadd laa yarshudu amaana mu bañ a jub. Walam yakun waaye nekkut min wazifatil mudarrisi di bokk ci warteefu aji jàngale ja mukaabadatuhoo ak jànkoonteem. Te kat wa shuyuuxu tarbiyati sëriñu tarbiya yi ñoom min wazifatihim bokk na seen warteef mukaabadatul muridina jànkoonteeg taalibe ya, yu xattimoona danañ waral xalayhim ci ñoom wazaifahum seeni warteef min taallumin ci xamlu wa taalimin ak xamle wa adkaarin ak ay tudd Yàlla wa ixdaamin akuk liggéeyloo wa ihdain akuk joxe addiya baada tasiisi amrihim ci gannaaw fond seen mbir, maanaam gannaaw sos seen mbir xalaa mahabbatin ci cofeel saadiqatin kuy aji dëggu. Wala yu faariqoonahum te duñu tàggoog ñoom xataa yu basiruhum mbate ñu gisal leen, mooy wan leen bi xoyoo bi am fusihim ci sikki seen bopp, ci mën nga leen ci ay bi seeni bakkan. Wa yu'miluhum te ñu leen di jëfloo fi tatahuri ca laab ga min haa ci sikk yooyee, li yumkina ngir na jàppandi alwusul àgg ga bi isaalihim ci seenug àggale bi idnillaahi ci ndigalul Yàlla, mooy ci nameelu Yàlla taxala kawe na waxaw ni ak ndimbalam la. Nee na boo ko seetloo ki nga xam ne moo lay jàngal moom dalay woon rek aw yoon ne la yoon waa ngi nii, waaye nag góorgóorlu ba aw ca yow loolu yaa ko war a def, waaye moom du dogu ci ne la yoon waa ngi nii te faaw nga aw ci, dala koy woon rek tegtal la ko génn ci. Loolu mooy misaalum kiy jàngale. Sëriñ bi xam Yàlla te yar nag moom nee na dalay wan yoon ba noppi ànd yow aw ca ba nga àgg fa nga jëm, nga xam ne pakk bu la nar a fel rek mu daal la koy toppaleel, nga xam ne dana seet na nga xam ne yow moo lay tax a maneeg sa boroom mu jëmale la ca loola. Am na ñoo xam ne jàng ak jàngale mooy seenu tarbiya, am na ñoo xam ne bari tudd Yàlla mooy seen tarbiya, am na ñoo xam ne liggéey loo leen ba sax yalwaan loo leen ci la, mbaa joxe loo leen seen alal, yooyu yëpp rek sëriñ bi ci bopp mooy xam moom lay faj kooka ak la koy tax a maneeg boroom mu daal di koy awale ca loola. Waaye lu jiitu ci seen mbir dëgg dëgg nag mooy rek cofeel gu wér te Yàlla tax, sopp sëriñ bi la Yàlla boole te Yàlla tax daal moom mooy fondation bi nga xam ne bu xësee taxaw rek lu jógati mu attan ko. Nga xam ne kon sëriñu tarbiya moom balaa tàggoog taalibe ba dana ko wan sikki ba kanam ya ko tee maneeg boroomam, jëfloo ko itam la nga xam ne mooy tax mu tàggoog sikki yooyee ba àgg ca boroomam. Loolu lépp nag coobare Yàlla, ndax Yàlla moo leen def ñuy buntu yërmande, nga xam ne ko awee ci ñoom rek am yërmande Yàlla. Moo tax mu ne haza jàppal lii wa amru tarbiyati mbirum tarbiya nag amrun mbir la tawilu zayli muy aji gudd mbicc, laa sabila déet wenn yoon li taxarrudi jëm ci gaaral Laxoo ñeel ko xunaa fii. Nee na mbirum tarbiya nag moom day lu yaatoo yaatu loo xam ne daanaka nag duma ci jéem a xuus ba sori ci, ndax xuus ci ba sori ci moom aw taalifu lëm-lëm lay laaj, te man loolu taxumaa jóg di taalif. Urjoon lii ak dellu la. Nee na maa ngi delluwaat nag ci la ma toll woon di la ko wax, mooy mbirum sëñ bi akuk tàmbaleem tarbiya dongo yi gannaaw ba mu ci amee ndigal. Mooy summa lamma umira, topp ba nga xamee ne digaleef na ko bi tarbiyatihim ci seenug tarbiya bil himmati ci yitte, wa waafaquuhu te ñu dëppoog moom xalaa dalika ci loolee, saara dox na bihim ak ñoom xalaa minhaajir riyaadati ci yoonu tàggat bi tajwiixi ci xiifal wal istixdaami akuk liggéeyloo alkasiiri guy aji bari, wal xamli akuk yen xala dikri ci ak tudd Yàlla alkasiiri guy aji bari, bil haylalati ci laa ilaha illallah, wal qasaidi ak qasaid ya, wa dawaami tahaarati ak saxoo laab, wal i'tisaali ak beru xani naasi walis nit ñi, wa xusoosan rawante naag an nisaa a jigéen ña. Fa faaqoo te ñu kawe, man nga ne wa xusoosan danaa ko jagleelu jagleel an nisaa a jigéen ña. Fa faaqoo te ñu kawe xayrahum kudul ñoom bi haasa ci lii, idi ngir jaadoo tabe nañu bi am fusihim ci seeni bakkan wa amwaalihim ak seeni alal fi sabili mardatillahi ci yoonu ngërëmal Yàlla. Ndax Yàlla moo ne inna Allah naka Yàlla ishtara jënd na minal mu'minina ci way gëm ñi anfusahum seeni bakkan wa amwaalahum ak seeni alal bi anna lahum ci naka ñeel na leen aljannata ajana. Ba ko Yàlla digalee tarbiya googu nag, bàyyi njàngalem kese te tarbiya nit ñi ci yéegal seen yitte jëme ci Yàlla. Ña ca ànd ak moom ca loola nag daa daal di wëlbatiku moom sëriñ bi awal leen ci yoon wa. Yoon tarbiya woowee nag moom nee na mooy da leen daan xiifal, di leen liggéeyloo liggéey bu bari, di leen sikkarloo sikkar su bari, moo xam day baatub laa ilaha illallah, moo xam day bari la jàng xasaayitam yi, ba noppi lépp ñu ci boole nag ak laab ak itam sori nit ñi, rawante na sori jigéen ñi. Nga xam ne kon daal dañuy wéet ànd akuk laab, bari lu tudd Yàlla, bari liggéey tey néew lekk. Loolu daal moo nekkoon seenu tarbiya. Loolu nag ca la ñu rawee ñëpp ñëpp, ndax boo ko dee seet kon dañoo boole joxe seen bakkan ak seen alal ak seen lépp ci yoonu Yàlla. Te suñ boroom moo ne jullit ñi day daa am lu ma leen jaay ñu jox ma njëg. Li ma leen jaay mooy àjjana. Njëg giñ mayu jox nag mooy seen bakkan ak seen alal lépp ñu def ko ci sama ngërëm. Fa daama te sax acheikhu sëriñ ba wal asxaabu ak donga ya xala haadihi siirati ci bile jaar-jaar wala ci bile doxin al mustaqimati bi aji jub min awaili xaami asashin li dale ci njëlbeeni atum asas. Asas mooy 1301, mooy at ma topp ci at mi fi Maamoor Anta Sali jógee. Ndax nee nga woon Maamoor na nga ko waxee woon ci weeru tam xarit ci atum sachin muy 1300 la fi bàyyi ko. At ma ca topp nag kon ci la sëñ bi sance Mbàkke Bawol. Moo tax mu naa ilaa an banaa jëm ci ba mu sanc fii Mbàkke Bawol ci Mbàkke Bawol fii daalikal xaami ci moomale at. Wan taqala te mu toxu xan Mbàkke Kajoor bàyyi ko Mbàkke Kajoor wa makasa te mu sax nax wa sanatayni lu tol ne ñaari at. Yatihi dana ko dikkal annaasu nit ñi min kulli fajjin bàyyi ko ci mépp mbedd. Bay na man diggante koo xam ne yurid dana namm attaxalluqa aju ci moom, maanaam jébbalu ci moom jox ko boppam. Wa man ak koo xam ne yati dana dikke bil hadiyati ci hadiya. Wa man ak koo xam ne yastarshidu dana sàkku ab xont, maanaam dana sàkku ku ko dimbale, dana sàkku ku ko may. Fasaarate mujj ak tariixu yoon wa ilaa daarihi jëm ci këram ga, ka tariixi mel na yoon wa ila suuqi jëm ci marché ba. Nee na noonee la sëñ bi nekke mook taalibe ya sax ci ak jub rek, delluwuñ gannaaw, tàmbalee ci atum 1301. 1301 moomu nag nee na ci la sëñ bi sancee Mbàkke Bawal. Maanaam dafa toxoo Mbàkke Kajoor fa baayam nekkoon, ñëw nag léegi Mbàkke Bawal ci at moomu le muy 1301. Am na fa yaari at yoo xam ne nag nee na foofu ci Mbàkke Bawal nit ñi dañ koy bàyyikoo ci wet ku nekk. Am na ñu ñëw bëgg a jébbalu ci moom, am na ñu ñëw di koy jox addiya, am na ñu ñëw di yelwaan bëgg ku leen dimbale. Xam daa mujj daal fenn fu nekk aw yoon soqi koo fa jëm ci këram, mel ni ab marché nga xam ne Kenn ku nekk fa nga bàyyi ko rek mooy saw yoon wut ci marché bi, noonu la kër sëñ bi mujj mel. Kon mbirum sëñ bi daanaka mënees na koo date ci atum asas moomu le mu wax. Am na fu waxee sax ne min asashin li machashin taqabbala wa bi shiratihi kafa nis subula. Atum asas moomu nag boo ko dee seet ci wàllu atum tubaab du sorenteeg 1881. Fashtaharati mu siiw fii haadihi al awaami ci lay at al arbaxatee di yent, ishtihaaran ak siiw faiqan guy aji kawe, yataxa jëbu kook dana yéemu minhu ci moom alxaasu aji jagoo, maanaam mooy nit ku ràññiku rek, wala xaamu ak aji matale mooy nitu kese. Wa sinnuhoo te tolluwaayu dundam maanaam mooy atam iddaaka ba loolee yunaaxisu dana jegenteeg talaatiina fanweer. Nee na ci yenti at yooyee nag muy yaari at yamu sax foofee ca Mbàkke Bawal ak yaari at ya ca topp, diirub ñeenti at yooyu daal ci la sëñ bi siiwee lool lool ba nga xam ne daanaka ñëpp maase ci xam ko ak di ko yéem. Fekk booba nag ay atam soriwul fanweeri at. Wa fi haadihi l muddati ci bile diir jaala la wëndeelu fil bilaadi ci réew ya al wolofiyatee ko jóg wolof, min Saalum bàyyi ko Saalum, maanaam tàmbalee Saalum ilaa Waalo Barak ba ci Waalo Barak, wa zaarate mu siyaare kibaaraha seeni kilifa, al ahyaa way dund ya wal amwaat ak way faatu ya, wastajaasa tamu sàkku lijaas tamu lijaaslu ashyaqaha seeni sëriñ, wa talaqana te mu sawoo al awraadi wirdiya min ahaliha bàyyi ko ci seen ñooñ seen waroom. Nee na diir boobu ci la sëñ bi doon wër di wëndeelu fu nekk mu jëm fa, nga xam ne dem na Saalum la ca dalee ba Waalo Barak foofu yëpp wër na ko. Fu mu dem itam ku fay kilifa lislaam rek, bu dee kuy dund mu dem siyaare ko, bu dee ku faatu itam mu dem siyaare fañ ko denc. Sëriñ bu mu gis tam du la xeeb, dana sàkku ci yow wird ba nga yor nga jox ko ko jox gu yees te may ko ca ijaasa. Yooyu jamono sax sëñ bi kon tuddee ne yooyu jamono daana neen damaa mel ni ab dof, ndax moo boobu nee na damay làmbatu rek, ku ma gis ci yow am ci yow yaakaar rek sàkku ci yow la nga yor. Waaye booba Yàlla naroon lépp lépp rek tase ci moom, te kenn ku ne boo jógee doo ñàkk rek foo jaar, loolu moo waral yooyu yëpp. Wa min jumlati man bokk na ci mbooloom ña nga xam ne zaara siyaare na leen alu Cheikh Sidiya, ñooñ Cheikh Sidiya. Zaara siyaare na darixatahoo rawdoom ba, maanaam bàmmeelam ba fii Tindooja ci Tindooj. Wa zaarate mu siyaare a Cheikh Baaba, Cheikh Baaba ibn ibnihi kay doomi doomam bu góor fil Maymooni ci Maymoon. Wa madaxahum te mu tagg leen boo delloo hum ci ñoom ñëpp. Wala wa madaxahuma te mu tagg leen ñoom ñaar mooy Cheikh Sidiya ak Cheikh Baba. Wa axasa te mu jàppe minhu ci Cheikh Baba. Wa nazama te mu way as silsilata silsila ba alqaadiriyata bi ko jug qaadir min hindi cheikh yi tàmbalee fa sëriñ ba Baaba te mooy Cheikh Baba ilantihaa yi ba ci ab yamukaayam. Ne bokk na ci ñi sëñ bi jot a nemmiku boobu muy wëreelu ngir Yàlla rek, bokk na ci ñoom jot a nemmiku Cheikh Sidiya mu mag ma nga xam ne moo nekkan Mauritanie di kilifa gu siiw a siiw, fekk na sax boobu moom génn na àdduna waaye siyaare na fañ ko denc muy bàmmeelam. Siyaare itam Cheikh Baba ma nga xam ne moo fa nekk booba te kilifa nga xam ne moom sët la ci Cheikh Sidiya Baba mu mag ma, nga xam ne jëlaat na yoonu xaadir jël gu yees ci Cheikh Baba moomule ñu daan def rek ku mu gis ci yow rek jëlaat ci yow jël gu yees ñaan la lijaasa ndax rek gën a sàkku barke. Foofa sax nee na ba mu nekkee fa Cheikh Baba fa la woyee li ñuy wax as silsilatu alqaadiriya, maanaam sëriñi xaadir yi fa mu tàmbalee ba fa mu yem. Moom nag booba daa fekk mu nekk fa Cheikh Baba, mu tàmbalee ko ci Cheikh Baba di wàcc nag di wax seeni maam di wax seeni maam ba ci yemukaay ba. As silsilatu alqaadiriyatu boobu sax ba léegi mool nañ ko, ay moolam mel na ne ku ko soxla man koo am. Wali daalika ngir loolee sa alahu laajoon na ko baadu kibaari mashayixil bayaadiini, lenn ci kilifay sëriñi Naari gànnaar yi ne ko man cheikhu ko ana kuy sa sëriñ? Xaala mu ne ko rasulullah yonente Yàlla mooy sama sëriñ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xaala mu ne ko maa baalu ko ana luy sa mbir nag tadkuru da ngay tudd rek ala cheikhi Sidiya ñooñ cheikh Sidiya wa tuxaatibuhum te ngay wàqanteeg ñoom bi shuyuxiyati ci ak cëriñ wa tam daxuhum te nga leen tagg. Xaala mu ne ko kuntu nekkoon naa xiina idin ci waxtu woowee ka ama mel ne silmaxa maanaam mel ne waaju gumba yel tamisu kook day sàkku alxidaayata gindiga teg ga ca yoon wa mim man ci koo xam ne xalima xam na ko wa man ak koo xam ne laa ya'lamu du ko xam. Falamma zahara ba feeñee nag lii ñeel ma saaxibu tariixi borom yoon wa imaamul fariixi kay ilimaani kuréel ba al islaami yi bi ko jub lislaam wa jazabani te mu xëcc ma mooy te mu ñoddi ma ilayhi jëme ci moom xinaayatan mu di ak jagleel minallaahi gu tukkee ci Yàlla wa minhu ak tukkee ci moom itam saqata la rot min ñi ci man amrul wasaa'iti mbirum diggale xayrahu ndare moom maxa baqaa il muwaasalati ànd ak desub jokkoon tega fillaahi ci Yàlla wa taxaabu bi ak soppante ga fii ci Yàlla wa tanaafu'i ak jariñante ga fii ci Yàlla. Nee na nii mu def ak naari gànnaar yi rawante ne seen sëriñ si tax na genn kilifa naaru gànnaar doon ko laaj naa ko waaw yow kuy sa sëriñ? Sëñ bi ne ko ah yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day mooy sama sëriñ. Mu ne ko waaw lu tax nag ngay tudd Cheikh Sidiya ak ay baayam ak i maamam di leen tagg ak di leen mel ne ku leen di fay sëriñ? Xam nga sëñ bi moom yoonu xaadir la fekkoon ay waajuram ak ay mbokkam nekk ca la jàppoon yoroon na wirdi ci des yëpp itam. Léegi nag mu ne ko damaa gis nag ngay wàqanteeg Cheikh Sidiya ak ay baayam ak i maamam di leen tagg ka wooye ay sëriñ, lu tax nga ne yonante bi mooy sa sëriñ nag? Mu ne ko man kat booba dama doon door a jóg di làmbatu rek mel ne gumba goog nga xam ne daa bëgg ko teg ci yoon wa xam wu ci Samba ak Demba ko ca teg rek baax na. Bàyyi làmbatu làmbatu nag ba yonante bi ci boppam feeñul ma boppam ñoddil ma boppam nag laa far féeteeg moom muy sama sëriñ boo xam ne kenn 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 doxul sama digganteeg moom, kenn xaju fa itam. Teewul nag képp koo xam ne amante woon na ma ak moom ci wàllu Yàlla may wéyal amlante googee di soppanteeg ñoom di jariñanteeg ñoom ñoom ñëpp ñëpp ñi ma amante woon ci wàllu Yàlla te Yàlla dong tax. Wa sadaqa dëggal na moom sëriñ bi ci loolu mu wax ndax fa amruhu mbiram maxa ali Cheikh Sidiya ànd ak ñooñ Cheikh Sidiya aaxiran ci ak mucc yeddullu dana tegtale xalaa sidqi maqaalihi ci dëggu waxam ja id ngir saaroo mujj nañu laxoo ñeel ko kal abnaay niki ay doom wasaarate mujj lahum ñeel leen kal abi mel ne baay yan fa ahum dana leen jëriñ bi am waalihi ci ay alalam maa loo xam ne lam yan fa fu mësu koo jëriñ malikun ab buur xat mukk wala cheikhun du caageenum sëriñ li at baaxihi ñeel way toppam. Nee na li sëñ bi wax ne yonent bi rek moo di ab sëriñam du tee nit Yàlla yépp nag muy jokkoonte ñoom ngir Yàlla, nee na loolu day lu dëggu la te sax sëñ bi ni mu jëflanteeg waa kër Cheikh Sidiya yi wane neen loolu mu wax lu wér la ci moom ndax daa mujj mel ne nañ di ay doomam moom mu dey seen baay mu leen di jariñ ci alalam loo xam ne nii sax buur mësu koo jariñ ab dak ab sëriñ mësu koo jariñ ab donga. Wa madaxaxoo tagg na ko a cheikhu baaba cheikh baaba bi xasaida ci ay xasida wa qitahin ak ay dog yoo xam ne majj moom abiyaatiha mbooloom seeni bayit yoo xam du def na ko lim mi aatin muy ay téeméeri téeméer. Nee na Cheikh Sidiya Baba tagg na sëriñ bi ci ay xasida ak ay dog yoo xam ne boo boolee bayit yi ci nekk ñoom ñëpp dana mat ay téeméeri téeméer. Boo gisee sax diwaanul bayaadin maanaam bi Sëñ Abdou Lahad boole woon te boole ci way yi naari gànnaari wayan sëriñ bi sax mel na ne way yi Cheikh Sidiya la ci njëkki door caa tege ca des. Wa min jumlatiha bokk na ci mboole seen xawluxoo waxam jëmu ne a cheikhu sëriñ bi Ahmadu te mooy Ahmadu Bamba ni amatun xéewal la awlaaha Goog jox na ko haadil xalaa'iqa yi lay mbindeef kullaha képp seen mawlaaha seen boroom. Mawlaaha mooy faaxili awlaa. Nee na sëriñ bi daal xéewal la goo xam ne Yàlla ci boppam moo ko xéewale mboolem mbindeefam yi le. Wa qawluhu ak waxam ja ba tey ne innama cheikhu naka sëriñ bi ni amatun xéewal la an xama gu xéewle na allahu Yàlla bi xaa ci moom. Aayatun te kiimtaan la it minal aayaati kiimtaan yi ilaa xayrihima jëm ci ludul ñoom ñaar. Ba tey nee na bokk na ci li Seex Sidi wax ci sëriñ bi innama cheikhu ni amatun an xamallahu biha ayatum minal ayaati. Moo koy wee ñoo bokk max naa daa wax ne sëriñ bi xéewal la goo xam ne Yàlla moo ko xéewale mbindeef yi, kiimtaan la itam ci kiimtaanam yi. Walaw lam yaqul doonte waxutoon fii ci moom illa haadaynil baytayni ndara yile yaari bayit la ka faa kon mu doy shahaadatan ci seere xalaa jalaalati haada cheikhi ci màggu bi le sëriñ wa wilaayati ak wilaaya. Li anna cheikha baaba ngir naka cheikh Sidiya Baaba xalaa jalaalati qadrihi ànd ak màggug darajaam ja laa yaxloo du teengal. Mel ni am na ñuy bind laa yalxoo du caaxaan laam gi jiitu xëyin gi. Wala yettajiru te du yaxantu bi shihri ci way ka shuhara yi ni ki waykat yi. Wa innama yaqul naka day wax xan isnin bàyyi ko ci ndigal taqarruban ngir jegeñ lu ilallaah jëm ci Yàlla. Nee na bu fekkoon ne Cheikh Sidiya waxul ci sëñ Touba lu may ñaari bayit yi nga dégg léegi rek mu doy sëkk sëkk ci ne sëñ Touba ku màgg màgg la, wali yu màgg màgg la, ndax nee na Cheikh Sidiya mu wax loolu de nitu Yàlla koo xam du waxantu, bokkut ñi nga xam ne ñu jekki-jekki di wax di waxantu noonu rek baa ñuy bëgg dara tax ñuy way, déedéet, dañuy wax ngir lañuy wax ñu am ci ngërëmul Yàlla. Jasaa Yàlla na fay allahu Yàlla kulla waahidin kenn ku ne min humaa ci ñoom ñaar xan saaxibihi walis moroomam xayran aw yiw wa baaraka te mu barkeel fii xaqi bihimaa ci seeni sët wa abxaa te mu desal dawlatal kulli nguuru kenn ku ne ilal jannati ba àjjana allati ja nga xam ne waxida digeef na ko almuttaqoona way ragal ñu Yàlla. Amin. Nee na kenn ku ne ci ñoom ñaar muy sëñ Tuubaa ak Cheikh Sidiya kenn ku ne yal na la Yàlla fayal sa moroom ngeen ji fay, yal na Yàlla barkeel ñoom ñëpp seeni sët, nguuru lislaam ki leen Yàlla taxawalal yal na ko saxal ba àjjana. Wa mi man bokk na ci ñi nga xam ne zaaraxoo siyaare na ko moom sëriñ bi min ashyaaxil bayaadini ci sëriñi naari gànnaar yi al ustaazu ustaas ba Baaba Ibnu Hamdin te mooy Baaba Ibnu Hamd ax ni maa ngi jublu athaaniya mu ñaareel ma. Ataahu sëñ bi dikkal na ko wa dalla te mu yendu ma ànd ak moom wa baata te mu fanaan xëy na waxees na sax fii xubbatin ci ab xubba waaxidatin bu di benn. Ne bokk na ci sëriñ naari gànnaar yi sëñ bi siyaare ku ñu wax Baaba Ibnu Hamdi te nee na mu ñaareel mi ma tax di wax. Nee na sëñ bi ñëwoon na di ko siyaare si yendoog moom fanaan ak moom, am nañu ne sax loolu lépp ñoo bokk nekk ci benn nekk. Axbarani xibaar na ma xalili sama xarit almulaqabu ka di kuñ laqabale bi kaadu ci kaadu, am na moo ñuy bind kaadu, am na ñuy bind kaadi, waaye daal laqab la ci naaru gànnaar bi doon nettali lii rek. Turam dëgg-dëgg mooy acheikhu Abdul Qadir Ibnul Amin al Kumlayliyu. Sëñ bi taalif moo wax ne sama xarit ki tudd Abdul Qadir al Kumlayli dañ koy dàkkantele kaadu wala kaadi, xibaar na ma wakaana te nekkoon na idraaka ba loolee muriidan di ab taalibe lil ustaazi baaba ñeel ustaaz baaba. Xibaar na ma ne ànnal ustaaza naka ustaaz ba axbarahu xibaar na ko bi annahu ci naka moom makka na yombalal na a cheikha sëriñ bi azaira bi aji siyaare mina sirri cib secret wala yu bayyinte leeralutoon lii ñeel ma maaxu ana luy moom. Laamin dane sama xaritu naar boobu daal nee na ma ustaasam boobee di ustaas baaba moo doon sëriñam sax moom naar boobu yooyu jamono mu jënd jébbalu ci sëñ bi, waaye bu yooyu jamono naar boobu moo doon ab sëriñam. Nee na sëriñam boobee di baaba bu xam di nee na ko sëñ bii ma siyaare si muy Ahmadu Bamba mii de am na secret bu ma ko jox, waaye nee na ba ma ko waxee taxul mu leeral ma nag secret boobu bu mu doon. Xultu ma ne wala xallahoo ndax lee moom ak tarixatu mooy yoon wa azadiliyatu wi ko jug zadil li ànd cheikh ngir naka sëriñ bi katabu bind na la naa ñeelu ne àndahoo naka moom axadaxoo jëloon na ko axadaxaa nag moo gën a dëppoonteeg ak tariixatu ji weesu léegi awalan ci njëlbeen bi waasitatin ci ab diggale Xabla an yalqaa ci njëkk muy taseeg alwaasitata diggale ba alonzuma ba gën a màgg, rasulallahi te mooy yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wala yu bayyinte leeralutoon lanaa ñellu xaman ana ci kan axadahu la ko jële. Sëñ Mat Laamin dane xëy na secret bi baaba mu xam di wax naa jox na ko sëñ Tuubaa, xëy na day wirdu saasili woowu rek, ndax nee na sëñ bi nee na yoroon na wirdu saasili yu njëkk muy dem ci géej gi ba yonante bi di ko jox jox gu yees, fekk na mu yoroon ko, waaye bi sëñ bi ne yoroon na ko taxutoon mu wax nu koo ko joxoon. Mu ne daa yaakaar ne kon nag boo demee secret boobu kilifa googu wax wirdu woowu rek la, ndax baabu moom booba saasili la woon, ci yoon woowu la nekkoon. Wa sababu ixbaari kaadu, sababus xibaaru kaat lii ñeel ma bi haza ci lii muy an yi naka man sa altuhoo laajoon naa ko baxad an axasa ci gannaaw ba mu jëlee min cheikhina ci sunu sëriñ bi azaziliyata yoonu zazil thaniyan ci ab ñaareel, ne ko xal taalamu ndax da nga xam min man ci ana kan axasa la jële a cheikhu sëriñ bi te mooy Ahmadu Bamba azaziliyata wirdu zazil. Fa qaala mu ne ma laa déedéet, walakin waaye axbarani xibaar na ma al Ustaaz baaba ila axirihi. Faxtamala te jamtalu xindahoo fa moom li annal ustaasa ngir naka ustaas ba baaba kaana nekkoon na saadiliyan di zaadiliyu. Wa minhu te ci moom axastu laa jële woon awalan ci njëlbeen. Faxtamala te jamtalu xindi fa man bi sababi zalika ci sababus loolee maxtamala la jamtalu xindahoo fa moom. Sëñ Mat Laamin dane li tax nag kaat wax ma lii mooy gannaaw bi mu jëlaatee wirdu saasil yu ci sëñ Tuubaa, dama ko ne waaw ndax xam nga sëñ bi fu mu njëkkoon a jëlee wirdu saasil yu, maanaam sëriñ bu ko joxoon. Nee na mu ne ma ah xam naa ne de sama sëriñ boobu nee na ma woon daal jox naa Ahmadou Bamba mi ab secret, te yaakaar naa ne sama sëriñ boobee wirdu wi rek lay wax, ndax moom saasili la woon, man mii sax moo ma joxoon saasili yu. Sëñ Mat Laamin ne man nag loolu mu jàpp rek moom laa jàpp, mooy secret bi naar boobee doon wax naa jox na ko Ahmadou Bamba daal mooy wirdu zaasili woowu rek. Xikaayatun lii ab nettali la, zarifatun bi aji xoromu, am ñu koy tomb am ñu koy def tarifatun tàddaroo bañ koo tomb. Axbarani xibaar na ma kaadu kaad bi ànd cheikh ci naka sëriñ bi Ahmadu te mooy Ahmadu Bamba, lamma wasala ba mu àggee yow ma siyaaratihi ci bisub siyaaraam ba lil ustaas yi ñeel ustaas bi fii nahaari yawmin ci bëccëgu bis saa ifin bi aji mbooya. Fa mazaqa te jar, maanaam te jaral la ñeel ko al ustaasu ustaas bi labanan soow jayidan muy aji baax, bi maa in ci am ndox baaridin muy aji sedd, wa sukkarin ak sukkar. Wakaanate nekkoon haza li fi zamani tadyiixi cheikh yi ci jamono yi xatalu sëriñ bi xalaa nafsihi ci bakkanam. Fa xaala mu wax la ñeel ko ne ko ishrab naanal. Fa xaala mu ne ko maa kuntu nekkuma woon ashrabu di naan misla haza kem lii. Fa xaala mu ne ko walima ana lu tax ayadurruka ndax dalay lor min jihati tibbi ci wàllu paj, am tarak taxaw am bàyyi nga ko lillaahi ngir Yàlla mujaahidan mbir mu ngay aji jihaar ak li nafsika ñeel sa bakkan rek. Fa xaala ne mu ne ko naxam waaw taraktuhu bàyyi naa ko lillaahi ngir Yàlla. Net li bi nee na bu xorom la kaat mi net li woon net li bee. Sëñ Mat Laamin ne nee na ma bi nga xamee ne sëñ Tuubaa ñëw na ci ustaasam bee di ko siyaare si mooy baaba, daa fekk bis boobu tàng jër te mbooya. Sëriñam boobu daal di wut soow mu baax ak ndox mu sedd def ci suukar njar ko ba mu baax, daal di koy bëgg a jox sëñ bi, te fekk na booba sëñ bi di jihaar ak bakkanam du nangoo naan lu neexe noonu ngir Yàlla. Nee na sëriñam boobu jox ko, sëriñam boobee moo jox sëñ Tuubaa njarum soow moomu ne ko bismillah naanal. Sëñ bi ne ko man kat daaw ma naan lu demee nii. Mu ne ko lu tax da lay wàññi ci wàllu paj, am da nga koo bàyyi rek ngir jihaar sa bakkan ngir Yàlla. Sëñ bi ne ko waaw dama koo bàyyi rek ngir jihaar sa bakkan ngir Yàlla. Fa xaal mu ne ko ishrab naanal idan kon. Sëriñ boobu mu gane si woon mooy baabam nga xam ne ko kon naanal ndegam ngir Yàlla tax rek tey moom naanal. Wala mu yesal te dañul bii ci moom, maanaam bàyyiwu ko rek xataa shariba ba mu naan, maanaam jàpp ci ba sëñ mujj naan ca soow moomee. Wa baax na daalik gannaaw loolee nag sa àlla laaj na asxaabul ustaas yi dongoy ustaas bi Xan sababi ikraahihi walis